Noo ngi leen di jaare waat baax, di amati mbégte, contentement di àddooti ngeen di teewloo ti. Ñoo ngi Xelcom tey nag di mercredi yemook le 22 octobre 2025. Ñoo ngi nii ci tool yi, waaye ñu jàkkaarloog suñu jëwrin, suñu xarit, nekk koo xamante ni ci yoonu murit kenn dootu ko nappale, muy Merveille. Noo ngi lay jaare bu baax jëwrin, di amati mbégte tey ci teewaay bi nga xam ne teewoo nga ko fii ci Xelcom.
Ndeysaan Massamba, maa ngi lay siyaare, la jox sa wàccuwaay bu baax, tey siyaare képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy seetaan, di safoo di ndamoo képp koo xamante ni bàyyi nga sa yitte te ñëw ci Xelcom.
Ndeysaan, kon daal tey bëgg nga tey teewati ci Xelcom, ndax du c'est la première fois, ndax Xelcom moom miin nga ko. Maa ngi la gis sax ci ñebe ji nga ànd ak sëñ Saliou Ndigal Thioune. Yow da ngaa mel ni da ngaa saf sàpp ak Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké.
Macha Allah, waaw, ñun ay jantaakoon lañ. Sëñ Béthio moo ñu yar ci li nga xamante ni moom mooy Xelcom. Ñun fii saa ñu fi ñëwee, sunu kër la ñu ñëw. Ndax sëñ Béthio bi ñuy xale la ñu nampatal ci liggéeyal Serigne Touba, la ñu bëggloo Xelcom. Fii nii dañ fay am ay souvenirs yoo xamante ne bokk na ci souvenirs yi ñu gën a neex ci yoonu murit, ci ay wax yu ñu Serigne Saliou wax, ay may yu ñu Serigne Saliou may, ay jagle yu ñu Serigne Saliou jagleel ci fii ci Xelcom. Mu mayee fi loo xamante ni feneen fudul Xelcom mënu ko fay am. Donc loolu nag ku ko xam, Xelcom moom bu jotee waroo xaar. Dama koy faral di waxee. Man su ma gisee murit boo xamante da nga naan man damay xaar ba gerte gi bay soog a ñëw. Man nag may jaaxal.
Barke Serigne Saliou.
Mel ni sëñ Cheikh mi joxe dugub bi daa bokk de sëñ Cheikh mi joxe gerte gi.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, yow sëñ Cheikh moo joxe ndigal ne la foo mënti bokk, kër goo mënti bokk, da ngaa war a ñëw.
ndigal Dëgg la de.
Ndax ndigal la.
Dëgg la.
Sëñ Béthio, Sëñ Saliou dane ko liggéeyal sëñ Touba nangam la, nangam la, nangam la, nangam la. Waaye bu ko wax ci mbooloo, ndax ku la toppandoo te jëlew te def jëlew defee ko ci ndigal, du ca jëlee dara. Kon gis nga doole ndigal. Maanaam ñëw Xelcom li muy baax baax baax, ki fi ñëw 10 minutes te sëñ Cheikh digal ko ko moo la raw.
Jërëjëf.
Noonu la.
Kookoy Merveille mu doon wax nag ci turu cantakun yëpp, ndax ku nekk xam na Cheikh Béthio Thioune dooy Maam Bamba Cam jag baay kulli Thioune sata ma demba ma demba mu sambore mu sambore ma demba ba kuy roy ci liggéey Serigne Saliou bi rek moom ngay roy. Jërë ngeen jëf, amati nañu mbégte, contentement Massamba Xelcom ji jaajëfal si amati mbégte. Ñu am fi benn gan léegi gu tudd Pape Sarr, moom nag ñu xam ko ci wetu soxna Nafi Satou Diop, notaire bu mag bi, mu jógee ba diwaanu Kaolack. Grand Pape, maa ngi leen nuyu baax di la ziare Sarr.
Ah jëwriñ, maa ngi lay ziare bu baax, di am mbégte teewaay gi nga xam ne teew nañ ko tey Xelcom si ndigalu maître Nafissatou Diop Cissé.
Dëgg la.
Jëlee bus Kaolack, duy si 60 nit.
Macha Allah.
Ànd ak sëñ Touba Laay, ànd ak ñoom Cheikh, ñoom Mor, ak mbokku taalibe suñu soxna. Ñoom ñëpp ñu ñëw ànd ngir liggéeyal Serigne Saliou.
Alhamdulilah.
Ndax ndéem si yàlla Serigne Saliou, ah ñun dañ ko amel njukkal.
Dëgg la.
Ndax daf fee bàyyi loo xam ne royuwaay la. Mooy dafa xamal xale yi liggéey mooy tax a jëriñ doomu aadama.
Macha Allah.
Moo tax lépp loo xam ne Serigne Saliou bàyyi woon na ko fi, tey suñu si wooyee dañuy yàkkamti pour ñëw si.
Macha Allah.
Waaye nag di sant tamit El Hadj Daouda Seck. Ah tamit mënoon na ne liggéeyal gim liggéeyal Serigne Saliou, Serigne Saliou won ko ginnaaw, mu daal di jaaral si beneen yoon. Waaye nag yoon wi nga xam ne moom la ko Serigne Saliou tegoon, yoon woowu la àndaateeg Serigne Cheikh Saliou, toppaat si ginnaaw Serigne Cheikh Saliou, jël Serigne Cheikh Saliou def ko baay, def ko ndey, di ko déglu ba lépp lu ko Cheikh Saliou sant balaa moo am jàmm da koo def. Kon El Hadj Daouda Seck ñi ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, ak njaboot gi nga xam ne moom la àndal, muy soxna Nafissatou Diop Cissé, moom mi nga xam ne alalam du ko booleeg jaamu yàlla yi, ndax lii lum si deful amul. Dem na ba na ma Pape Sarr, su ma mënoon tey milaas sama bopp def ko si bisub Serigne Saliou bi, dama ko siy def. Kon soxna Nafissatou Diop tamit ñi ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal képp koo xam ne rek ñëw nga si tool yi, ñaq boo fi ñaq yàlla nga ko jëriñoo, yàlla nañ fi yàgg ñëw di ko def ay ati at. Képp koo xam ne bëggoon ngaa ñëw te ñëwoo, yaa xam la la tënk, yàlla na ko yàlla dàq ba déwén nga mën a am kattan ak wér, mën a ñëw si toolu Serigne Saliou. Ñu ngi leen di sant yéen ñi tam bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal site bii ngeen yor, yàlla na ko àdduna yëpp dégg. Fi mu toll yàlla na ko yàlla ful ba mu gën a kawe, ba nit ñi fu mu yeggul woon daal yàlla na ko fa yàlla yóbbu si barke Seydina Ahmed. Am nañ mbégte ak kontante, ñu ngi fi nag fekk tool yi jeexul du ñibbi.
Jaajëf.
Soobee yàlla.
Jaajëf.
Bi mu ciy jëfee du question ko am koom la ci jublu, la ci bëgg am, waaye da ciy bëgg dimbali nit ñi ni ko Serigne Saliou bàyyam ba daan defee rek. Moo waral fu waaye mën a nekk rek ñëw nga ngir jëfal Serigne Saliou Mbacké.
Léegi ñuy gis ni que ne site internet ñu ngi doon gis ñenn ñu naan liggéey bi jeex na, waaye maanaam si leeral comme ni nga ko waxee, yéen Touba Xelcom ngeen nekkoon, liggéey ba jeex na, ngeen xëy daal di ñëw fii nga xam ne moo di jës bu.
Xam nga dafa dal yi dafa am ay daara yi daara, maanaam mën ngaa nekk ci daara joo xam ne liggéey ba day jeex.
Waaye yow bul def benn information boo xam ne da nga koy publier, xamal ne Xelkom yëpp jeex na, ndax mën ngaa nekk daara boo xam ne jeex na, mais beneen daara du jeex, ndax ñun Touba Xelkom lañ nekkoon démb jeex na. Bu ñu xëyee la sëriñ bi joxe ndigal ne sëñ Daouda ànd ak Mouhamed Niang joriñ nañ dem daara jës bu ndax liggéey ba des na fa. Bu ñu paree fii tey tamit mën nañoo joxaat beneen daara ndigal ngir ñu dem foofu. Kon liggéey bi fekk sëriñ bi waxuñ ne tàllal leen loxo ñu ñaanal leen rek, bu ñu waxagul ne liggéey bi jeex na.
Kon daal ñun suñuy activité ci sëñ bi lay bàyyi ko, comme moo ñu jox ndigal ba ñu ñëw, kon kenn ku ne war nga koo mën na bàyyi xel.
Loolu mooy dëgg sax, ndax ab taalibe bi moom li ko war mooy mel ni néew rek, moom fu mu ko jëmale rek mu jëm fa. Bis bu ko sëriñ bi ne tàllal nag mu ñaanal la, day dellu da dégluwaat ndigal. Waaye fekk sëriñ bi waxul ni yiwi naa leen rek, liggéey bi moom waxtu wu nekk man mën nañoo góob ba pare sax ñu dajaloo ñu gerte. Kon nañu bàyyi xel ni waxtu bi liggéey bi moom fekk sëriñ bi ñaanagu rek jeexagul.
Kon liggéey bi tey ñuy fekk leen si jàgg bi. Liggéeyu jàgg bi.
Ku ne xam ne ne mbokk taalibe yaa ngi ci ginnaaw ngóob mi jeex na, mais nit ñi ñu ngi dugg ci biir dugub ji di jël sëq yi di ko indi, te loolu c'est très important parce que bu nit ñi deful lool rek mën nañ fee fàtte dugub ji. Def nañ ko jaag bu gudd, jaag bu am solo ngir saytu ko saytin woo xam ne tey bu machine bi ñëwee liggéeyam dana yomb. Waaye nit ñi gis ngeen ni ngeen koy defee nii, macha Allah, ñu ngi dugg di yanu di indi. Kon ku nekk rek ma ngay def dara, te loolu mooy tawfeex. Kon jàkk nañ ko, te bu ñu paree dañuy toggaat déglu ndigal, xool ba xam naka lañ koy amalaat incha Allah.
Waaw, ba tey bàyyi daa mu mel ni yéen jëwriñ yi ñu ngi gis seen liggéey ci jaag bi, maanaam ni ngeen di tegee nit ñi si code, maanaam ni ngeen wax def leen ni def leen ni def ni, loolu da ci am solo lool.
Waaw, effectivement, ndax tàgg bu na day am jàppal diw. Kon dafa am ñoo xam ne dañ leen di ràññee wala dañ leen di bàyyi xel wala dañuy mel ni ñu jiitu rek, ndax ñëpp ay borom pësteef lañ, ay borom pas-pas lañ. Ndax xale bu bi nga xam ne sax ñëw na ci tool yi, borom pësteef la, borom pas-pas la, te jëriñ la, ndax sëriñ bi indi na ko. Waaye du ñàkk ñoo xam ne dañuy orienté mbooloo mi, def leen lii, bàyyi leen lii, dagg leen lii, indi leen, loolu mun na ñàkk. Moo waral ñenn ci mbooloo mi di ko amale noonu. Waaye tubaarkàlla ñëpp ay borom pas-pas lañ, te sëriñ bi leen indi. Ki nga xam ne am na fi 3 fan ak ki ñëw am yéene dugg Xelkom rek ñoo bokk wenn pay, ndax Sëriñ Saliou moom ak payam daa yaatu.